Ñi ngi noonu ndeysaan, Ñang Baalo Mbay Guy gi la. Ñi ngi noonu di ñëwaat ci diggi géew bi. Daa mel ni dañuy xëccoo li nga xamante ni mbokk yi. Ah, Ñang am na lu mu sànni. Ñang Baalo, Mbay Guy gi.
Ndeysaan mbokk yi, bés baa ngi noonu. Mbokk yi, Jàmbaar Production ñoom ñoo woote. Ndeysaan mbokk yi, su ma leen ne Jàmbaar Production, seen xel war a dem ci Mansour Ba, le PDG de Jàmbaar Assurance, Malick Diop, Serigne Dame Dione, Assane Ndiaye, Cheikh Ndiaye ak toute l'équipe de Jàmbaar Production. Ñu ngi leen di féliciter. Tey seen bis bi neex na, amateurs yi bég nañu. Pape Modou Mbaye le grand monteur, lii rek nga bëgg, combat bu neex, bés bu neex. Bés baa ngi noonu mbokk yi. Ñang Baalo moo ñu wan ginnaaw, Mbay Guy gi moo ñu wan kanam. Mbokk yi, arbitre mi ngi leen di wax li lamb nangu ak li lamb bañ. Nee na leen sifflet moo leen di boole, waaye moo leen di tàkkale. Mbokk yi, arbitre bi sifflet na combat bi. Ndeysaan Mbay ak Lum mooy way way wu rëy woowu. Ndeysaan Mbay Guy gi dem na ba ci saaku yi taxaw. Mbokk yi, Mbay Guy gi ak Ñang Baalo. Ndeysaan pied gauche ak pied droite. Ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Mbay Guy gi pied droit, Ñang Baalo pied gauche. Ñang Baalo mépp na. Mbay Guy gi mi ngi dox ci kaw. Mbay Guy gi ak Ñang Baalo. Ñang Baalo sànni na benn coup. Loolu cokkaas la, daf la bëgg a aspiré nga ñëw. Tey Ñang Baalo dafa teey, Ñang Baalo dafa teey tey. Mbokk yi, il est 18h44 minutes. Mbokk yi, 19 heures moins 16 minutes. Mbay Guy gi reculé na ba ci saaku yi. Mbay Guy gi, xanaa dañ la ne tey jëli bi foofu la war a am ci saaku yi. Tey taamu nga saaku yi. Ndeysaan Mbay Guy gi, Ñang Baalo. Mbay Guy gi dóor na benn coup. Mbay Guy gi dóor na benn coup bu dal. Mbay Guy gi dóor na benn coup bu dal. Laa ilaaha illallaah, dañuy xeex. Mbay Guy gi mi ngi xeex ak Ñang Baalo. Mbay Guy gi, Ñang Baalo. Waaw waaw waaw, tey Mbay Guy gi mooy dox ci kaw Ñang Baalo, mooy xeex ak moom. Liñ doon xaar ci Ñang Baalo tey, Ñang Baalo dafa teey, tibb na suuf, diw na ko ci loxo yi. Kookoy Ñang Baalo. Ñang Baalo ak Mbay Guy ñu ngi lewtoo. Mbay Guy gi tey am na confiance bu doy waar bu muy dégager tey ci bés bi. Ndeysaan Mbay Lum mooy way noonu. A fogana séeréer mexe sim naanum. Ñu ngi leen di nuyu suma mbokku séeréer yi. Képp kuy dégg sunu kàddu, jàppal ni mooy sa nuyoo. Di leen wax ne ngeen ñaanal nu. Ndeysaan rawatina waa Caalaan, waa kër imam Abdourahmane Thior, borom baasul ak asar. Laa ilaaha illallah, dañuy xeex, dañuy raak. Mbay, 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 waaw waaw, mbay, mbay ak Ñang Baalo dañuy xeex. Mbay ak Ñang Baalo dañuy xeex, dañuy xeex. Raak, raak, raak. Mbay daf ko bëgg a jàpp. Ñang Baalo loolu la teel a liir, moo tax da koy déplacé pour xeex ak moom. Dañuy xeex. Jël na coup. Mbay jël na coup. La mu bëggoon am na ko. Mbay la mu bëggoon am na ko. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Kookoy Ñang Baalo waga la. Laa ilaaha illallah. Ñang Baalo, Mbay Guy gi dafa mel ni def na quatre appuis. Laa ilaaha illallah, ña nga ngi noonu. Ay waay, doomu Cambérène bi, xale bi fan la jëm ak waa Cambérène? Xale bi fan la jëm ak waa Parcelles? Arbitre bi dem na ci VAR, ma ngay xooli VAR ba. Mbay bañ na, mbay bañ na. Dama ne arbitre bi dem na VAR, mënaguma wax. Nañu xaar li arbitre wax. Laa ilaaha illallah. Kookoy Ñang Baalo. Arbitre bi ñëw nañu déglu lan lay wax. Xoola Ñang naan ko taxawal. Xoola Ñang naan ko taxawal yow. Xoola Ñang naan ko taxawal. Waaw waaw, Ñang Baalo daan na. Mbay def na quatre appuis. Ndeysaan, waaye doomu Cambérène bi la. Ndeysaan xale bi jom jee bari, fit wee bari. Kookoy Ñang Baalo. Nee naa ko ni nga bëggee sa ndey bi ak ni nga ko fonke rek mën na laa defal lu ne. Ndeysaan Ñang Baalo Des fois su ma ko déglu mu wax ci yaayam, sama yaram day daw. Ñang Baalo, daan nga un grand champion.
Ci li nga bëre.
Moo li ma bëree.
Waaw.
Barki yonent bi, moo damaa mën a bëre.
Dama laa gis nga changé. Waaw. Depuis signature de contrat bu mujj bi.
Moo signature boobu.
Waaw.
Dama ñëw.
Waaw.
Dama ñëw.
Waaw.
Ñu am nun ma yabee.
Waaw.
Moo tax mu demee noonu.
Waaw.
Mais moo.
Waaw.
Maa ngi sant àdduna.
Waaw.
Di sant waa Tiwaawan. Waaw. Moo maa ngi sant waa Cambérène. Waa Cambérène, maa ngi leen di sant bu baax, aw ma seen fay. Moo maa ngi sant àdduna parce que moo sëñ Aïdara Mbacke. Moo loolu amul, moo sama jom moo ma may ndam, du loolu.
Waaw.
Moo sëñ Aïdara Mbacke, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ba may ñëw, Iliman Thiaw, koo xamante ni xalifa Laayeen la, doomam wallaahi moo ma jooyloo, moo topp si convoi.
Waaw. Daan nga Mbaye Gouy Gui tey.
Waaw.
Kan moo ci des?
Moo ama seen laa ñaan sens. Barki borom.
Booy, ñun ay tijaan lañu.
Foo toog, foo tegoon? Foo tegoon?
Non.
Nga xool Mbay Guy gi ne ko dinaa la daan, fan nga ko
Waaw, Baye Balla si fula ak fayda. Baye Balla, après ñëwal Cambérène.
Tey Ñang Baalo ngeen.
Kii sama dooma, sama baay lañ ko tuddee, Alaaji Góora Ñang, Alaaji Baba Ñang, Alaaji Aman Ñang. Kilifa gu toll ni Alaaji Malick, mu jël ay responsabilité am ni Alaaji Malick du moroomu kenn. Waa Tiwaawan xejuñu ci kenn. Tey jii Waalo bëgg.
Mame Balla, ñun ay tijaan lañu. Barke Seydi Hadji Malick, ku ànd ak Alaaji Malick ñu ànd ak yow. Te billahi, sëñ Moustapha Sy bu Al Amin xamoon na ni ngóor si day daan, ndax maamam la doon plaider.
Suñu xol sedd na, jërëjëf.
Loo wax?
Waaw, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla, parce que yombul. Combat boo xam ne ñëpp xam nañ ne Mbay fa Mbay moo ñu doon may chance. Examen la ma réussir ko. Donc Parcelles, Cambérène am ci moom yaakaar, ñu ñëwenti ko, mu am ambition dimbale yaayam. Billahi.
Mais booy bi fan la jëm ak seen?
Ku ñu lamb booleel rek nañ ñu fay xaalis.
Lamb ay escalier la.
Ay escalier la. Ku ñu lamb booleel rek ñu bëre, parce que léegi boo laajee nit rek day foog na nga koy ñaan chance, daa compliqué. Sant.
Lan lu la jooyloo tey? Lu la jooyloo? Eh giro giro giro.